Waaw, chaise anglaise, peinture, carreau, lampe yu leer nañ, climatiseur. Ah, Siwo Bati la, Siwo Bati dara fi jaarati. Siwo Bati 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 la, Siwo Bati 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 la, Siwo Bati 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 la, Siwo Bati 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 la.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Yaa booy, ginnaaw buñ la nuyoo rek, jàll li nga xamante ni tey moom la ñu bokk. Ñu gis taxawaay bi nga am si li nga xamante ni rek mooy ki fi jóge. Waaye avant dara rek, dañ lay nuyu, dal la, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan. Maman Aïda Sow Diawara nekk maire, ñu ngi lay ziar.
Jërë leen jëf. Tey jii dañu ñëw ànd ak délégation mairie bi ak délégué de quartier pour ñëw jaale si sama càmmeñ d'abord, muy Double Less, nekk sama càmmeñ bu yàgg ba muy soog a commencé bëre ñoox moom. Mun naa wax ne doomam yu bare ñoo leen tudd. Mu nekk perte bu mag pour Sénégal, ndax def na fi temps ba tey jii mu wàll ko ay doomam. Donc sunu taxawaay boobu taxawaay la. Beneen bi muy taxawaayu Balla Gaye, dafa dëkk fii ci wetu mairie bi, kon ñu war ko jaale si tamit en tant que sama administré. Mu nekk nag loo xam ne doomam wax na ko léegi, Sénégal yëpp ñoo ñàkk, ndax wax dëgg Yàlla lu rafet rek la fi def, te dundam it dundu diine la ko def, dundu def lu baax, dundu wax lu baax. Kon su fi ñàkk, su fi jógee tey, dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla xaare ko àjjana te teg loxoom ci ñi fi des. Li mu def ci lu baax yëpp, yal na Yàlla wàcce barke boobu ci ay doomam. Wax dëgg Yàlla, ñàkk nañu ku baax, waaye nag àdduna noonu la rek, demal maa ngi ñëw la rek. Kon tey ji loolu moo waraloon sunu tànk fii tey ci kër gi. Ñu ànd ndax une forte délégation de la mairie, jiital délégué de quartier bi moo taxaw nii ci sama wet, ndax tey institution moo jaale si, moo tax ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoo yor institution bi yëpp.
Tey relation yi ngeen amoon rek yéen ñaar rek, en tant que moom mu nekkoon koo xamante ni tey porteur de voix la woon, dëkkoon ci gox bi.
Waaw, ñun xooluñu ko comme politicien. Li ma lay wax la rek, bi ma koy xam vers des années 66 67, boobu xalaatuma sax ne dinaa politique. Donc dafa nekk ku ma xam, muy nit ku baax, nit koo xam ne dafa def temps am, def indil Sénégal ay ndam yu bare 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 bare. Donc jamono yooyu loolu lañ ko doon xoolee. Vraiment ku ko xam rek am fierté, ku nekk ko bëggoon a xam, ndax boobu temps ku ko xamul rek bëgg nga ko xam. Yàlla boole ñu ci ñu ko xamoon di defante ak moom àdduna. Kon loolu moom am na solo bu baax a baax a baax.
Ñu gis taxawaay bi nga am tey si dëj bi, taxaw nga ko ba ni nga xamante maanaam tey Sénégal yëpp teg nañ si seen bët. Tey ban sentiment moo lay animé kon jamono jii nii?
Waaw, du benn sentiment. Bi ma yëgee ne génn na àdduna, dama comme ñëpp rek, koo xam mu génn àdduna rek di nga am sentiment de tristesse ak compassion. Waaye bi nga xamee ne nee nañu mu nga Kër Massar, donc ma waxtaan ak préfet, yónnee corbillard bi, ñu jëli ko indi ko fii. Biñ ko indee fii tam, ñu war ko yóbbu Yoff, ma bàyyi corbillard bi it mu jël ko yóbbu ko. Loolu defe naa ne c'est tout à fait normal ci ko séqaloon àdduna. Même bu dee du ko séqal àdduna, ku dëkk ci sa commune rek te génn àdduna war nga koo taxaw. Waxatuma laa nag koo xam ne séq ngeen àdduna, muy benn gloire boo xam ne def na ko fii ci Sénégal. Donc loolu du effacé wu mukk ay ati ati at. Defe naa ne loolu dafa nekk ci histoire de la lutte. Mënuñu wax histoire de la lutte te tuddoo Double Less. Kon loolu nekk nit na boo xam ne du ko tuuti. Donc moo tax dëj bi mënul nekk dëj bu ndaw tamit, moo tax délégation bi forte ni.
Ginnaaw bu ñu ko jaalewaat rek, masa waat la rek, le dernier mot.
Waaw, mooy dañuy ñaan rek yal na ko Yàlla xaare àjjana. Gloire bi mu amoon, ay doomam a ngi ci tànkam, yal na ñu am bu ko ëpp.
Di wax ne alhamdulilah rabbil alamin. Li ñu fi dajale nag jombul kenn. Gën a métti la mu am, gën a bees rek a fa am. Tey ñun la, bu subaa keneen la. Waaye di ñaanal tamit Yàlla defal leen jàmm.
Ndax tamit lii rek lañ fa am. Boo nekkee ci nakar nga gis say mbokk jullit yi ko bokk ak yow, ñoo ñooy sa mbokk. Franchement parler, kontaan naa trop ci yéen. Maa leen sant bu baax ak képp koo xamante ni taxaw nañ gunge ci yëf yi.
Tey sa waajur bu góor génn àdduna tey, ak lu làmb ñëw taxaw, say mbokk taxaw, waaye dëkkandoo yi, mën nañ ne Sénégal yëpp ñëw taxaw tey. Sa Thiès ban taxawaay la war a amaat tey si digganteem ak Sénégalais yi?
Waaw, bor la rek, bor la. Bor nag mënut a weesu nga nekk ci nakar. Ay doomu aadama yoo xamante ni xam nga leen, am na ñoo xam xamoo leen. Am na ñoo xam ne xamoo fu ñu jógee, am na ñoo xam ne xam nga fu ñu jógee. Ñu ñëw taxaw la. Du ma defati leen dul del yëpp delloo ko ci loxo Yàlla. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di wax ni lii dina gën a tax lépp lu ñaaw lu ñu daan def dinañ war a modifier, rëccu bu baax lu ñu daan def. Lépp loo xamante ni jaajaar la ci loo xamante ni teguwul nga mën ko soppi. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen bàyyi ak Yàlla suñu borom. Yàlla na Yàlla fay yiw. Tànk yi leen fànde, Yàlla rek am fay, Yàlla na ko Yàlla fayal. Te ñu ñaanal ma suma waajur boobu, Yàlla xaare ko àjjana.
Seede yi benn la, ku baax la woon, lu mu amoon bokk na ko ay njabootam ak ay mbokkam tey. Lan nga si war a jàngatee?
Man am na loo xamante ni danga ko daan partagé ak man, ndax am na yu bëri yoo xamante ni daanaka woon na bante moom, wala bu koy def dina ma ne lii ak lii laa bëgg a def. Te it ki jël alal te yoru ay millions di ko dugal ci ay daara wala suufu daara wala ay jàkka wala nit am dëj nga jënd ay ravitaillement di ko fa yóbbu, kon kooku sóoroon na boppam tey. Leçon nag mënut a weesu loolu. Dëgg Yàlla, sutura moom moo gën a lu ma am. Fu mbooloo nekk du fa génne alal. Mën ngaa ñibbi ba sa kër nag mu jox la lim lay jox, baa ngeen xuloo mu bàyyi ba ngeen ñibbi mu woo leen fu kenn nekkul, mu wax ak yow dem sa nawle dem waxaat ak moom, jël jël jaam andiwaat ko seen diggante. Loolu moom yàgg na ci moom, te it ku gëm Yàlla la. Waxtu daanu kon raw. Ba ma ko xamee ba néegni si julli moom fonk na ko ba ci feebaram bi. Waxtu julli bu daan jot ak lu mu mën na mel noonu dina jóg jéem a jaamu Yàlla pare tëddaat.
Le dernier mot rek li ngay tàggatoo rek.
Waaw, di santaat Yàlla baax a baax, di wax ni gërëm naa leen, sant naa leen, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, ndax bor boobu rek lañ ko desal. Jur nañ fa mu ñu war a juree, yar nañ fa mu ñu war a yaree. Lépp lu baax ak li gën as julit li war a sax ci moom nekk ci dënnam def na ko ci ñun. Lu ci des nag mooy ñooy mootali jël Yàlla rek ko ñaanal rek moom yi nga xamante ne mooy borom jaam, moom ko fa yóbbu fa mu jëm gën ak fu mu jógee. Maa ngi sant ñëpp nag, ak lu làmb ak journaliste yeeg lépp lu sekk rek yi nga xamante ne ñëw nañ fi rek ak ñi bokk ñun nakar bi yëpp, maa ngi leen di sant leen gërëm, ñaan Yàlla mu gëj fi ci bépp kër nag ñi fi ñëw ñëpp ak ñi fi ñëw. Jërëjëf.
Aca Omar, ba léegi rek ñu ngi ak benn champion ndaanaan ñu koy wax Ousmane Diop. Yaakaar naa ne ku ko gisul tamit xamee ko. Grand Ous, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Di la jàll li ñu bokk.
Waaw, ñun Yàlla ko Yàlla xare àjjana ci kàttanu borom bi, ndax sunu grand moom sunu père la woon, moom sunu baay la woon, sunu lépp la woon moom daal.
Li ñu mën a wax si moom rek tuuti, loo xam ci moom wala loo jot a dund ak moom.
Waa, day baay boo xam ne daal mbër yëpp la yemale woon. Balla Gaye la jur, mais nag mbër yëpp la yemale woon, ndax maa ngi fàttaliku bi ma bëreeg Balla Gaye ba pare ci la ma téye di ma conseillé lu bëree bëree bëri, di waxtaan ak man ci lu bëree bëree bëri. Ma xam ne kii bàyyi la, lépp la, mbër yëpp la yemale te ku baax la, ndax ku baax mooy jur doom muy bëre ba pare nga ëmba ñëpp, boole ñëpp ñu doon benn.
Mu dëddu nag, bés bi demee nii tey, naka lan lañ ci war a jàngatee?
Waaw, am yaakaar rek ci moom, ndax parce que dëddu bu nekk am na fi, mais ku xool dëddu Double Less xam ne Yàlla dina ko suturaal bu baax a baax a baax, ndax tey ji monde entier ñoo ñàkk, surtout waa axlu làmb gépp, ndax ku mel ni Double Less doon champion nekk ci làmb ji, di fi bëre, di fi bëre, di fi bëre ba Yàlla def mu am doom muy bëre ba tey jii Yàlla jël ko. Kon sant Yàlla rek daal la ñuy def, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal grand.
Jaajëf, merci beaucoup, jaajëf.
Nga xamante ni rek moo di grand Adama. Adama moom yaakaar ne ci kër gi la bokk. Dañ lay jàll rek li nga xamante ni tey ñoo ko bokk.
Jërëjëf, maa ngi leen di jaal yéen tamit, ndax ki dem réew mi yëpp a ñàkk, àdduna ñàkk. Di ñaan Yàlla rek, yal na ko Yàlla jéggal, yóbbu ko àddina gën a kawe, waaw.
Naka lan nga dund ak moom loo xamante ni tey boo ko fàttalikoo rek maanaam dalay day am lu muy def ci yow?
Waaw, li ma mujjee dund ak moom mooy caravane Casamance bi. Man ak moom ñoo bokkoon benn hôtel, moom ak Baye Balla Ñoo bokkoon benn néeg. Sama néeg moo takkaloo woon ak seen néeg. Mais bu ñu masaan julli fajar ba toog ci ba kii bi noonu, dañuy waxtaan waxtaanu àdduna. Muy wax lu baax di ma yedd. Naa ma dénk naa la Balla, na nga gën a jàpp Balla. Moom daal lu rafet rek lay wax. Yàlla na ko Yàlla yërëm waaw.
Gën a àddunaam nag demee nii tey, lan lañ ci war a jàngatee tey? Mbooloo mi ñëpp teew, ñëpp di ko ñaanal, ñëpp di seede si moom ay seede yu rafet. Lan lañ ci war a mën a jàngatee?
En tout cas bëri na. Nit ñi nañu yeewu. Àdduna bi ñëpp ay dem. Ku yebu di def lu baax, ndax lu baax rek moom solo. Di wax lu baax, di jëf lu baax, sëkk nit ñi lu baax. Double Less nag loolu la nekk woon ak nit ñi, wax lu baax, def lu baax. Te nag dara saxul. Koo mun doon, loo mën a yor, fii nga koy ba. Sunu papa nag daf ñoo jiitu rek, waaye ñëppay dem, ñëppay dem. Nañu gën a góorgóorlu di def lu baax te Yàlla rek a tax.
Ñu lay jaajëfal.
Kontaan naa, jërëjëf.
Ca mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi ak Youssou Ndour nga xamante ni tey champion la nekk ci keppaaru Géejawaay. Waaye avant dara rek dañ lay nuyu, ziar la, jàllale li nga xamante ni tey mooy lu ñu bokk.
Waaw, sigil leen sa wàll, ndax suñu papa Double Less ki nga xam dafay jógee, ku nekk mën na ko jaale sa bopp. Suñu papa yi ñëpp la woon, suñu papa la woon, xamal ñu toppoon si ginnaawam, mu nekk suñu kilifa, Yàlla def mu jóge fi. Maa ngi koy ñaanal fee mu tëdd muy Yoof, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana ak mboolem jullit.
Nouvelle bi nga ko déggee, naka la la def?
Waaw, nouvelle bi ma ko déggee dafa fekkoon ma sori, mais ma wooyee na ma: "Youssou, sa papa Double Less dafa gaañu." Ma xool sama stade boobu, Omar laa xool, gisuma ko. Maam sama benn grand ma xool, gis ko mu nekk dëgg. Ma woo ko, woo Fils de Balla, woo ma na ma dëgg la. Waaw, si laay soo gëm ni paa bi wàññeeku na.
Yow tamit sa waajur bu góor wàññeeku temps yee ne pour ñi ko mësul dund tey, naka lay def ñàkk sa waajur bu góor?
Waaw, metti na trop, metti na trop, ndax nga nekk loon sa waajur, mu teete la, dugal la lépp li nga bëgg. Xam nga, jaar si ay tànkam, ñëw ja topp si ay tànkam ba nekk ci nekk mbër. Sa papa wàññeeku la, dafa metti. Waaw, mi manat ñëpp fu mu mënti demee côté yëpp, waa ñàkk waajur dafa metti, waaw.
Kon looy yebee rek ki nga xamante ne moo di Balla Gaye ak Sa Thiès?
Waaw, ñu am xolu muñ rek, ñu am xolu muñ rek. Balla Gaye dafa war am xolu muñ, Sa Thiès dafa war am xolu muñ, ndax tamit nekkul loo xam ne benn kër rek lay dugg nga am gàcce. Fépp looy dugg ñëpp lay seet si. Noonu la fa demee nag.
Ayca, ba léegi rek ñu ngi ki nga xamante ne moo di président école de lutte Double Less, père, ñu ngi lay école de lutte Balla Gaye, père, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaale ki nga xamante ni tey moo di Double Less bàyyeekoo fi.
Waay, ñu ngi nuyu ñëpp, di jaale ñëpp. Moom def naa ne ñëpp lañ ko war a jaale, parce que Double Less moom Double Less Sénégal la quoi. Waaw, Double Less Afrique. Di ko ñaanal Yàlla xare ko aljanna waay.
Nouvelle bi nga ko yëgee en tant que koo xamante ni tey maanaam si njabootam ngeen bokk, naka la la def?
Waaw, non, dana ma dikkee na ma dikkee des comme dëj moom bu amee moom fépp mu dëkkee am nu mu la dikkee, waaye xam ne mbiri Yàlla rek, duñ def lu may sant. Comme que am na ñu ko taxaw rek, lu ñaan Yàlla moo tax amoon ñu ko taxaw te am na ñu ko taxaw te ñu ngi taxaw nañ ko baax, ko ñaanal Yàlla xare ko aljanna.
Bésam mel nii nag, lan lañ ci war a jàngatee?
Ah, jàngal def lu baax rek, parce que lii bu ko xoolee xam ne kii lu baax rek la doon def. Di ko ñaanal comme lu ma lay wax rek, fu mu ne Double Less moom ku ko xamul mooy wax, mais ku ko xam xam ne nitu kese la woon, kese verdict. Lu mu lay wax dafa véridique, lu mu lay wax dala koy wax bu lu nëbb dara, moo tax mu neexoon a àndal waaw.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Waaw, chaise anglaise, peinture, carreau, lampe yu leer nañ, climatiseur. Ah, siwo bati la, siwo bati dara fi jaarati, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko.
Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.